Jërëjëfaat Sëriñ Béthio, soxna Aïda Saliou, jaamu Sëriñ Béthio, di taalibeem, yàlla na fi yàgg lool te wér. Salaamaaleykum bokk taalibe yi, bokk jullit yi. Tey la alxames fii fi Madinatu Salaam. Alxames nag ci Madinatu Salaam, buñ ko waxee xel yi dem ci berndey ajjuma yi soxna Aïda Saliou di waajal, di ko tasaare ci daaray alxuraan yi ci mbooleem gox yi nga xam ne fasantikoo nañ ci biir Sénégal. Liggéey boobu moo sabab taalibe yi ci ndigalam dajale ay nag, ku ne di indi jële fu ne ci ni mu ko organisé, ànd ko ak i doom ci wàllu collation, ànd ko akum ndugg ci zone ñaay bi. Ñëpp daje ci kilifteefu ñaari buntam yi, soxna Adja Saliou ak soxna Batoor Saliou. Ñu def ko ay waañ mu tolloog juróom-ñetti waañ yoo xam ne lu bees tàq la ci liggéey bi. Togg mi gën a jàppandi, nga xam ne alxames la gaa ñi di fanaan si. Daanaka bu timis ji jàll rek ci la ñuy taal fanaanee togg, ngir bu ajjuma ci tisbaar togg yépp mën a sont, oto yi koy séddale mën a tasaaroo ci biir réew mi. Muy pësteef boo xam ne taalibe yi yamuñu ci ànd ak soxna si jëf si jëf ji. Daanaka bu 5 heures tisbaar tàkkusaan jotee rek tàmbali nañu xolli, bu 20 heures ñu taal waañ yi moom ngeen di seen noonu, ñu fanaanee togg. Li mu mën a yi egg na dayo, xamatuñ sax nu mu toll, ndax saa su ne day yokk. Soxna Adja Saliou yor supervision bi, di dem ci waañ par waañ di saytu ni ko soxna Aïda bëggee. Waaw, loolu mooy liggéey bi. Bu ñu noppee soxna Batoor jël relais bi ci séddale bi, ànd kook jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor séddale mi, mu war a tasaaroo ci biir réew mi. Muy liggéey boo xam ne ni ko alxuraan waxee woon, yut'imuuna taxaama, ñoom day dañuy joxe aw ñam, waaye wan ñam la ñuy joxe? Ala hubbihi, mooy ñam woo xam ne bu doon ñoom ñoo ko ñoo soxla woo xéewlu woowee la ñuy xéewloo, wu ñu bëgg lay doon, duñ joxe luñ bëggul. Dañ koy jox ñi néew doole, dañ koy jox ñi nga xam ne ay jirim lañu, waaye dañ koy jox ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw ci dogalu yàlla. Miskinan wa yatiman wa asiran, ñépp ñoo ci yem. Nee na joxe gi nag wutuñu ci ku leen wax jaajëf, wutuñu ci ku leen ci sant, waaye dañu ko joxe rek ngir jëmmi yàlla ji, ni ko alxuraan waxe, innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan wala shakura. Soxla wuñ ci ku ñu ci sant, soxla wuñu ci ku leen jaajëfal, ñoom day lañ ci bëgg rek mooy def ko ngir jëmmi yàlla ji rek tax. Kon liggéey boobu moom la nekkee, te liggéey bi day yàqalu ko dara waaj gi muy waajal màggal gi. Waaw, ndax liggéey la boo xam ne bu rëy rëy, semaine bi bis bu set nga amal ko 52 semaine ci at mi, semaine bu ne, ajjuma ju ne nga def ko, boo ko xayma woon xam ne liggéey bu rëy rëy la. Te li muy rëy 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 yàqul dara ci ni mu waaj a màggal gi, te màggal gi tànki kanam yi Sëñ Tuubaa yi da ko ciy wane. Moo tax soppe yi ak am ni jàmm yi ñu leen di wan ay activité am, xam ne moom ci lii yàlla bëgg, te yonente bi waxoon ne luqmatun tasuddu badna jaahi xayrun min binaahil alfil jaami. Yonente bi noonu na benn tibbub ñam dong boo jox aswaay feesale ko biiram, bul jéem a xam jullit la, bul jéem a xam du jullit, aswaay rek la wax, nee na moo gën junniy jumaa yoo tabax. Waaw, mu ànd kook ñaari amiram yi di ay buntam, ànd kook yeneen amir yi, ànd kook universel yi, jëwrin yi, dañuy fanaane ba bët set, bu ñu xëyee joxe ko te duñ ko ñimee ñam. Noonu yi nga xam ne noonu la ko sëñ Béthio. Kon liggéey baa ngoogu, muy liggéey boo xam ne taalibe yépp dañ cee taxaw tem fu waay nekk ci Sénégal, ñee ngi yónnee, ñee ngi ñëw, ñee ngi fanaanee togg, ndox du manqué, miskit du manqué, fruit du manqué, te bis bu set da koy yokk.
Mu raw na mu demee woon démb, ndax ak cantkat Yàlla di cee giñ ndollent. Moo tax saa su ne mu gën a yokku, taalibe yi seen yitte di ci gën a dem, ñu ciy gën a farlu, kenn ku nekk di gën a gis njariñu liggéey bi, waaye it aajowoo goo xam ne ñi ñu koy jox aajowoo nañu ko. Waaw, moo tax Sëriñ Saalihu waxoon na Sëriñ Béthio ne ko jàngkatub alxuraan day képp ku koy teral Yàlla rek nga bëgg, ndax ñoom day dongo daara yi amuñu dara, kon ku leen di teral Yàlla rek nga gis ci ñoom. Moo tax mu joxoon ko ndigal ne ko del fonk foo fekk jàngkatub alxuraan dee ko fonk. Ndigal loolu yi tey ji moom la soxna Aïda Saliou di wéyle, di bernde daaray alxuraan yi, ndax ñoom képp ku leen bëgg rek Yàlla sa borom nga bëgg. Waaw, liggéey bi it lu tasaaroo la ci bokk taalibe yi waa bitim réew. Li ko su ma nee bitim réew bawuma kenn, damay bañ a lim, waaye kenn mënu leen ci. Waaw, seeni nag day agsi ci bis bu ay bu jot, di semaine bu jot, waa biir réew mi kenn du ko bàyyeeg sa morom. Soxna Aïda Saliou sasu boppam du tardé, soxna Batoor Saliou sasu boppam du tardé, soxna Aïda Saliou sa soxna Adja Saliou sasam du tardé. Waxuma nag mbooloo yi nga xam ne moom la leen sëriñ bi booleel, waaye ñoom individuellement ku ci nekk da nga cee yor sa jëfi bopp laata mbooloo mi ànd ak yow di jëf, nga xam ne kenn ci ñoom cofu ko. Kon alxames ji tombeek 3 fan ci weeru ut, lii mooy togg yi nga xam ne moo amoon kër soxna Aïda, jëmoon ci ajjuma ji nga xam ne ci lay bernde daare alxuraan yi ak néew di doole yi nga xam ne aajo woon nañu ko. Ngi sàkku ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te gën a wér te gën a daje ngërëmal Sëriñ Béthio. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.